Kii tamit day laaj, Serigne Mbacke day laaj ne lan mooy njariñul góor di ber soxnaam bu fekkee dafa nekk ci gis baax wala mu toll ci gis wasin.
Bi ci njëkk xëy na njariñ, waaw, suñu borom moo ko sant, moo ko digle, moom moo wax ne na ngeen sori jigéen ñi bu ñu nekkee ci xaala boobu. Qul huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahid. Na ngeen beru jigéen bu ñu nekkee ci xaydu. Boroom xam-xam yi nag nee ñu aza jooju mu wax ne lor la, lor la ci jigéen ji bu jaxasoo, lor la ci boroom këram, lor la ci doom ji ci soso sax. Wax nañ ne jigéen gu toll di gis baax ñu jaxasoo ak moom, deret jooju am na ay jàngoro yu muy topp ci awray góor gi, baaxul. Dana am jàngoro yu muy def ci jigéen ji it, am lu mu ko yàqal. Bu ci doom sosoo it wax nañ ne ngaana dana ko jàpp. Doom joo xam dafa sosu ci jamono joo xam ne ay way juróom yi jaxasoo ci waxtu gis baax la, doom sosu ca mën naa doon doom feebaru ngaana jàpp. Loolu lépp borom wax nañ kon lor a ngi ci ñeel doom, ñeel way jur yi. Kon lislaam lu mu tere rek lu baaxut. Kon li mu waxoon ne na ngeen leen beru ba ñuy set, bu ñu laabee, te beru gi it la mu waxoon bokkut ak ni njëkk lislaam nga xam ne bu jigéen mas na daal dañ koy ber ci àll ba, moom bu leen jaxasu ñoom rek la wax, waaye dañuy bokk lekk, bokk tëdd, bokk lépp. Li tàmbalee seen jumbux ba ci seen bëtiwoom la ñu wax ne bu leen kenn jege ci diggante boobu suñu xasee gis baax. Kon xikma bi ci nekk mooy lor yi ci nekk la Yàlla bëgg jaam ñi mucc.
Jazakumullahu xayran.